Leen ak jàmm. Fitna tàmbali waat na ci campagne bi bile yoon mu xewee ca Fuuta. Li ko andi bokk na ci waxi titre foncier. Tax L'Observateur bind ci aw xëtam mu foutage Fuuta ba mu bindee ko mbind mu xong. Journal Futurs Médias bi ci xalima Codé Badiane ne titre foncier ci langue politique gi wax la joo xam ne dañ koy fowe, waaye fa mu jëme réew mi baaxul. Li ko andi nag moo di démb waa coalition Yewwi Askan Wi te Ousmane Sonko nekkoon ca bopp ba, bi ñu demee ca Fuuta, farandooy Benno Bokk Yaakaar ñoo leen doon yuuxu dinaan leen Fuuta titre foncier Macky Sall la. L'Observateur ne loolee du dëgg du yoon. Réew mi démocratie bi fi am may na bépp candidat mu dem fépp fu ko soob ci réew mi amal fab campagne am. Vox Populi ne loolee ñu duppee titre foncier sax, Ousmane Sonko ak i farandoom dañ koo contourner, ndax seetlu gi moo di ci biir taw bi la leen ay militant doon teertu. Source aane ñu nekkoon xariti président Macky Sall ñoo topp Ousmane Sonko ca Linguère ak Daara Jolof. Direct News ne wax dëgg, démb bu yoon amee dëgg ca Fuuta nañ ko gërëme waa gendarmerie nationale, ndax nag ñoo yamale militant yu Benno Bokk Yaakaar ne leen bàyyi leen Yewwi Askan Wi ñu amal seenub campagne, ndax réew mi amul sens interdit ci candidat. Vox Populi ne tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca Kaffrine moom itam mitin bu rëy la def ca ab goxam, mbooloo mu takku ba yéen ñëpp ñoo génnoon topp ko. Loolu ca Kaffrine la xewee. Ca Goudomp moom journal Le Mandat nee na Souleymane Ndiaye dalal na fa xelu Benno Bokk Yaakaar. Directeur des infrastructures aéroportuaires ne ci élection ca Goudomp coalition Benno Bokk Yaakaar dinañ fa am ndam ci 99%. Benno Bokk Yaakaar itam am nañ beneen kuréel bu leen jàppale. Journal Bés Bi Le Jour moo ko wax. Yéenekaay bi ne mouvement culture bi nag la ay niti culture ñoo ca nekk, Baba am di jiite ko. Nee nañ ci élection falum député yi ñu dëgmal coalition Benno Bokk Yaakaar lañ ci àndal. Baba am di ne la tax ñu def ko moo di ne ci juróom-ñetti coalition yi dem ci élection bi nu xoolee amit ñun ci jot a waxtaanal mennum Aminata Touré rek moo leen ci ay nangu ci itam seen programme. Ñoom it ñu nar koo gunge jàppale ko ba mu dem assemblée nationale, su ko defee ñu mën a taxawu culture bi ci nin ko bëggee. Ousmane Sonko ci journal L'Info ne lu ci mën di am daal muy président Macky Sall di ay farandoom bu nu ñemee nan dem ci ab débat public, ku nekk wane sa programme askan wi xool. Ku xool yéen kaay yi nu xëyandool tey xam ne mbirum Idrissa Goudiaby bëri na ci. Le Quotidien ne Idrissa Goudiaby mooy waxambaane ba nu faatoon ca Ziguinchor keroog 17 ci weeru juin ba fa waa coalition Yewwi Askan Wi wootee doxu ñaxtu ci lu préfet gàntaloon. Ñaari autopsie yi jot a def ci ab néewam dafa wuute, tax Le Quotidien gis ne un mort deux armes. Source aané moo taxit c'est intriguant te ordre des médecins yi ba tey nanguwunoo wax ci mbir mi, te nag ñaari autopsie ci am yépp ay médecins ñoo ko def te it yépp a wuute. Tribune yéene kaay ne moo tax bu procureur bu Ziguinchor ne faaw mu am ñetteelu autopsie. L'As Quotidien ne procureur bu Ziguinchor kay nee na ñetteelu autopsie bi moo nar a leeral mbir mi. Vox Populi ne ñaari autopsie yi njëkk a def, bi ci njëkk arme blanche la wax moo faat waa ji, di maanaam paaka, jaasi wala yu mel noonu. Ñaareelu autopsie bi li mu wane moo di balu fital moo rey Idrissa Goudiaby. Sud Quotidien ne moo tax procureur ne ñetteelu expertise mënul ñàkk, te it bu laajee sax ñu déglu médecin yi def yooyu autopsie dinañ ko def ndax mbir mi dafa war a leer. Lii tax journal Bës Bi Le Jour jàpp ne mbir mi dafa complexe. L'Observateur ne lu ci mën di am daal démb ca Ziguinchor fa la procureur bi waxee nee na ñetteelu autopsie faaw ñu amal ko ci néew Idrissa Goudiaby ngir mbir mi leer. Li leer te wóor moo di xuuf pa lare wala waabale la équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football def ren. Le Soleil national ne ci raay yin mujjee am ñaari pap dégg nañ ci wiiw, muy Pape Matar Sarr ak Pape Ousmane Sakho. Ñoom ñaar ñëpp Le Soleil national nee na ay tout tànk lan te it dégg nañ daali ci déndu Afrique. Stade yéene kaay ne atum 2022 bi kay équipe nationale bu Sénégal dootu ko fàtte ci taarixu football. Taaru jigéen sëy la. Waaye journal Enquête gannaaw enquête bi mu def leneen la gis. Yéene kaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne jigéen yi dem ci boîte de nuit yi lu doy waar lañ fay def. Drogue boo xam ne comprimé lay doon moom la ñuy jëfandikoo, 10 000 francs lay jar. Nee na saa yun ko jëlee ñooy man ca fecc ma ca boîte ya manit ca lal ba.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Serigne Saliou Seck dañu jàngale ci yéenekaay. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. Ne sut ñu def pàttali ci li ci gënoon fës. Mbirum faatu Idrissa Goudiaby, procureur bu Ziguinchor xam ne ne daañu amal ñetteelu autopsie gannaaw waroo gi feeñ ci ñaari autopsie ñu jotagum def, lépp nag jëm ci xam nu faat dëgg Idrissa Goudiaby. Coow li nekku ca dëkk bi di Kanjungung nekk ca Bunkiling ca diwaanu Sédhiou. Li ko waral mooy li yoon bàyyi Lamine Seydi mi ni mu tiroon fetal ci kaw ñaari nit. Moom moomu nag ndaw yu Kanjungung demoon démb yàqate këram ngir wane seen naqar ci mbir mi. Ousmane Sonko di woo Aminata Touré ci ñu seq débat ci rajo yeeg télé yi ci mbirum dund bu seer bi ci réew mi. Njiitu Pastef wax ne wàññi njëkk yi lu mën a nekk la. Moom mu yëkkati yoole kaddu démb ca barke ji nekk ca diwaanu Linguère.
Yëngu-yëngu ya ci réew Mali, juróom-ñaari jihadiste.
D'Afrique bi, 14 ci xale yooyu ak seen staff technique ak seen i entraîneur jot nañ fee jógee jëm ca Cameroun ngir googule jongante. Lees mën a jàpp ci waajtaay gi ak solos yooyu match, Soda Thiam moo ci indi xabaar.
Lu jëm ci ñaari jongante yi war a dox diggante Sénégal ak Cameroun, sélectionneur bu yees bi daal dina yóbbaale lu toll ci 14 joueur. Ñu gis ci équipe boobee sax Alseyni Ndiaye mi nga xamante ni dafa amee gaañu gaañu ba du bokk ci match aller bile. Mamadou Diallo nag di dellu si waat ca la waral teewaayu Alseyni Ndiaye ci googule sélection.
Aussi les 14 joueurs, on a mis Alseyni, c'est un joueur important pour cette équipe nationale. Donc c'est un leader boo xam ne dañ koy soxla toujours suñu groupe. Léegi, comme niñ koy waxee, boo xoolee pratiquement am na nouveau pratiquement yoo xam ne yu bees lañ yu ñëw, mais bokk ak li fi nekkoon, ñu mottali leen, continuer ak ñoom comme base bi mu fi woon.
Lu jëm ci phase aller segg gi ñeel Coupe d'Afrique des Nations beach soccer, Sénégal dina jàkkaarloo ak benn adversaire boo xamante ni xamu ko, mu di Cameroun. Ci loolee nag kay tàggat gaynde beach soccer gi di leen artu.
Wane on est un champion d'Afrique, joxe le maximum, respecter aussi équipe bu Cameroun, parce que ñu ngi jouer équipe boo xam ne kenn xamu ko. Déjà dañu jël seen joueur championnat yi indi leen pour ñu mën a jouer beach soccer. Donc équipe boo xamul moo gën a dangereux, mais ñun tamit li ñuy def, on va jouer suñu valeur, te bu ñu wanee suñu valeur, wane ko carrément par rapport les nouveaux, par rapport les anciens, expérience bi ñu am, normalement ça aura pas de problème.
Ñu àgg ca Cameroun depuis alarba, équipe nationale bu beach soccer bi nag ma ngay wëyal tàggatoom ñeel jogante gi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp niki samedi gi bu 15h30 jotee. Loolee nag nara doon match gu njëkk bu sélectionneur bu yees bile, waaye itam juróomi joueur yu yees yi nga xamante ni ñu ngi doog a sol maillot équipe nationale bu Sénégal.
Dikkaat ak yéen ci loolee di CAF Awards yi nga xam ni des ko amaloon ci foofee ci réew Maroc ca Rabat, te sénégalais yi teg seen loxo ci mboolem seen i ay neexal yu ñu fa doon joxe. Loolu tax na nag ba sénégalais yi am yaakaar bu baax ni xale yi sénégalais mu leen gënee toppatoo, gën leen a teg ci yoon, Coupe du monde gi ñu jëm mën nañ faa def jaloore, te itam ci Coupe d'Afrique bi war a xew ci 2024 mënees na fa defe kon jaloore yeneen, ndax itam xale yi am nañ taxawaay bi, te itam buñ leen toppatoo dinañ mën a jëf lu tax Sénégal yëpp kontaanaat ci ñoom. Ndeye Mati Dieng.
Juróomi xale yi góor yi ne mbégte mu rëy lu ñu àndal ci raaya yi nga xamante ne joueur sénégalais yi am nañu ko ca Maroc. Dañ leen fekk ci suufu garab ñuy féexlu. Loolee nag ginnaaw bi mu tawee fii ci Podor, waaye ñu ne yile kàddu mënuñu ko biral ci suñu micro. Ñi la nga xamante ni ñoom football dong la ñuy béggee, dañ leen fekk ci atelier de couture boo xamante ne Ibrahima Gadji moo ko moom. Moom mi le sax mooy ki njëkk a àddu di ñu xamal mbégte mu rëy bi mu am.
Kontaan ak mbégte rek. Sadio Mané teglewaat na ko, jëlaat na ko. Aliou Cissé di meilleur entraîneur, Pape Gueye tamit am na luñ ko nommé. Kon daanaka lépp sénégalais yi jël nañ ko.
Xaritam bi moom la mu jàpp leen la moo di équipe bi le mën na sax gagner Coupe du monde. Ci kaw loolee kon muy sàkku ñu daal di xoolaat défense bi ñu am.
Mais équipe bi ñu yor nii, man pour man jarul sax change. Côté défense bi laa gën a insister man, parce que tey jii nii pour attaque bi rek amuñu problème. Te équipe bi yàgg naa xaar performance yooyu sax. Équipe bi jarul changer. Défaillance yi nga xam dafa am ci biir équipe bi rek ñu réglé ko.
Massoub Dia ci wetam la nekkee, moom la muy xamle moo di supporters yi ak tamit coach bi am nañ ci wàll bu rëy, ndax bu dee équipe bi dong la noppi na ngir gagner Coupe du monde.
Supporters yi aussi discipline équipe fu mu yegg aussi supporters yi ñoo ko fa yeggaloo, parce que équipe aussi bu amee supporters yi nekk ci ginnaawam rek, wax dëgg yàlla équipe bi day gën a am jom. Gardien bi des fois aussi day xaw a naagu, mais loolu yëpp aussi dafa laajaat xëy na ñu gën ko defaraat rek.
Jongante Coupe du monde bi kon ñu jàpp ko ci weeru novembre gi ñu jëm ci atub 2022 fële ca Qatar. Ñu bëri nag daal di jàpp ne équipe bi dafa war a wéyandi di mel ni xanaa yenn coppite yu ndaw rek yuñ ci war a def ngir ñu mën a gagné boobee Coupe du monde. Ndeye Mati Dieng, Podor, Rajo Futurs Médias.
Sadio Mané moom kenn la ci équipe bi, mënees nañ ko tuddee capacoli. Loole mooy gis-gisu Boubacar Gadiaga, nekkoon fii jamono entraîneur bu équipe bu jàmbaar te liggéey léegi ca réew Maroc ci équipe ya foofa. Jotes na daje ak Youssouf Bodian nu waxtaanee Sadio Mané, jaar-jaar bi, tolluwaay bi ak ëllëg bi. Reportage.
Boubacar Gadiaga jot naa liggéey ak Sadio Mané bi mu nekkee sélectionneur adjoint bu Sénégal. Ki nekk léegi entraîneur Union Touarga bu Rabat jàpp ni lu weesu talent am, Sadio Mané dooleem muy ci personnalité am.
Je pense que Sadio, c'est le symbole de la régularité et de la constance.
Yaakaar naa ni Sadio Mané mandarga la ci régularité, waaye tamit wéy ci lu baax li nga nekk, ndax soo defee 10 at équipe nationale te saa su ne yaa ngi wane xarañteef, léeg-léeg nga raté Ballon d'Or bi waaye nga ñëwaat, wane na ni persévérance am moo fay, te nit bu am ay qualité la, te loolu poñ bu mag la ci haut niveau. Ku yéwén la, ku bëggul fësal boppam, ku professionnel la, te bëriwul loo koy dégg muy wax, muy def lu mu war a def. Loolu nag yaakaar naa ni mayu Yàlla la.
C'est un don d'Allah.
Amadou Gallo Fall jiite Basketball Africa League Jàpp ni tey Sadio Mané ambassadeur bu mag la bu Sénégal ci àdduna bi.
C'est un phénomène mondial. Je pense que pour moi, l'un des meilleurs joueurs de
Phénomène mondial la, yaakaar naa ni bokk na ci joueurs yi gën a xarañ ci àdduna bi te ñëpp gis nañ ko. Maa ngi bàyyi ko Brésil benn semaine, su ma waxee ni Sénégal laa jóge, gaa ñi Sadio Mané lañ may wax. Yaakaar naa ni performance am ak valeur am weesu na lu muy def ci terrain football. Loolu mooy doole sport.
Le terrain de football. Et c'est ça la force du sport.
Ginnaaw ñaareelu titre xam joueur bi gën a xarañ ci Afrique ci at bi, Sadio Mané nee na moom xiif na ba léegi. Champion d'Afrique en titre bi teg ay gëtam ci Coupe du monde bi di ñëw ngir tëj année 2022 bu neex ba pare. Youssouf Bodian, Rabat, RFM.